Yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sant a Seexul Xadiim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naanal Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ak sagoom, ànd kook mboolem taalibe yépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem suñu xalifa yi tooge suñu jataay way jur yi ak seen jataayu maam yi, suñu borom defal leen tawfeex ba liñ fa naan lépp ñu matale ko te ànd kook seen sago, ànd ko mboolem taalibe yépp. Di am mbégte mu yaatoo yaatu, di sant Yàlla bu baax ci tawfeex ju rëy jim ñu defal bañ bokk ci ñi teewoon daaw, bokk ci ñi teewaat ren. Ku yebal sam xel lu la soriwut mën ngaa daj jëmm joo xam ne nega ni daaw ci ñi dox ci kaw suuf la bokkoon te ren bokku ci. Defut Yàlla lu tax Yàlla jële ko fi, yow itam Yàlla defuloo Yàlla lu tax Yàlla bàyyi la fi. Waaye lépp rek day aju ci ab bu jeex ak bu jeexut. Tax nag lu dund gi gàtt wala mu gudd, ñu fas yéene koo jeexal rek ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Mu mel ne jataay bi am solo lool, rawatina ci fànn gim dox jëm, muy journée culturelle boo xam ne bisu xasida la. Ci niñ ko waxee ci njëlbeen nag, ñu ne tàmbulee nañ ko xasida ak Sëriñ Tuubaa koo xam ne muy Nooru Daarayni, di leeruk ñaari kër yi. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mboolem mbooloo mi yépp suñu borom defal leen tawfeex ba seenu bëgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa gi ñu nekk ñu am ci la koy seen njort, ndax nemmeeku nañ seenu yëngu bu baax a baax ci safoo gi ak matale gi ak sellal gi seen kéem kàttan. Tey nag bokk ci bis yi nga xam ne bis bu àdduna màndargaal la, ñu di ko wooye yawma Xaasura. Yawma Xaasura nag yey na ci ku nekk, saa boo ca àggee rek nga góorgóorlu ci sa bopp ngir ñaari anam. Anam bu njëkk ga mooy lu mu gàtt-gàtt rek ci atum jullit, jàppal ne am na mu manqué moom, dolli ca ya manqué woon. Te bu fekkente ne am na mu manqué, dolli ca ya manqué woon rek, jàppal ne sa dund moo manqué. La waykat ba waxoon nag ne ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett, farlul ci xibaadaat. Buñ ca demee nag ba ca 11 fan ya ni ki tey, ñu di ko wax yawma Xaasura. Buñ demee ci ginnaaw, am na ay xew-xew yu sabab ci démb ñu di ko màndargaal, di ci ñaan Yàlla lu baree baree bari. Maa ngi gis fan yi sax koo xam ne dafay wax ne yawma Xaasura moom du bisu feet, kenn waru koo fiitu ndax lislaam da ci am naqar. Waaye ni ma koy faral di waxee rek, te téere yu bari ak xam-xam moom day mel ne xaw nañoo soree tuuti, ndax yawma Xaasura moom ñaari mbir nga ci dindi yoo xam ne lislaam gërëmu ko, muy niki biig Seyduna Hasan ci la ko noona ya booleeg soxna sa mu posone ko. Tey jii di yawma Xaasura itam ca Karbala ca leen rey Seyduna Huseyn. Waaye lu dul yaar yooyu rek dafay mel ne jar na feet, ndax suñ boroom dafa ñenn ñi daf leen a jéggal, ñenn ñi mu tël leen ay solution ci lu leen jaaxal. Buñ ko tàmbalee ci yonentu Yàlla Yunus, ku ne xam na ne mbooloom am nañu ci doon bokkaale suñu boroom. Suñu boroom sanctionné ko ba mu duggee ca gaal ga, tàbbi ca géej ga di napp, jën wa wann ko. Ñu wax ne ci yawma Ashura bi la suñ boroom dogal mu am njéggalug Yàlla, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin, jën wa daal di koy guqi.
Yonentu Yàlla Luut bi nga xamee ne jamono dox na ba aw xeetam góor jigéen ya not ca te di ko def ci sañ bañ, mu tàllal loxo boroomam ñaan ko, suñ boroom wuyu ak ñaanam ne ko daajal gaal te lu nekk rek nga jël ca góor ak jigéen dugal ci gaal gi. Wax nañ ne bi ko yonentu Yàlla Luut defee, suñ boroom dafa dippër ñi suuf si, indi am wal akum ndox muy bisub tuufaan, ñu jaxase suuf si. Gaal googu nag wax nañ ne ba muy daw ba ci yow ma Asura ci la agsi ci xeer daal taxaw. Kon ci lañ sosaat àdduna, man xaw nga koo mën a wax ndax ña fi nekkoon suñu borom alag na leen. Yonentu Yàlla Yuusuf itam bi kañaan doxee diggam ak ay bokkam, ay frèram, ànd ak ñoom jëm ca buur ba ngir sàkku ji am koom, ñu tàbbal ko ca bënn ga. Wax nañ yow ma Asura itam la fa am jëgg jaar tàllal ko buum mu daal cay jàpp daal di génn itam. Yonentu Yàlla Muusa itam bi muy jëflanteeg Firawna ba suñ boroom dogal mu Firawna jiitu ko bam ànd ak mbooloom bëgg a génn dëkk ba mu demee ba tolloog géej ga, wax nañ yow ma Asura bi itam ci la ko suñu boroom joxoon digal ne ko dóoral yat wi ci géej gi muy baxar xalsoom, mu daal di xar, mu daal cee jaar ak mbooloom jàll. Kon danga ciy dégg ne yow ma Asura moom mbir yu bëree bëri xew na ci yoo xam ne bu ci nekk rek jaroon na timisi démb ji ak timisi tey ji, diggante bi moom loo jàppoon ba mu agsi nga toog nag tawassul ci yooye la jëmm, ku ca nekk fam jaaroon ba suñu borom jéggal ko nga jéem faa jaar ak sa borom ba suñu borom jéggal la, waaye tamit wutal la ay solution ci sa ak dund. Mag ñi nag dégguñ déggoon suñu borom moo taxoon ni ki démb boo xoolee ñu naan moom la ñuy togg ay reer, ay cere. Cere moom mën nga ne moom ak reer yi moom amul cëslaay ci diine, moom mën nga ko wax moom, ndax mag ñi liñ ci jublu woon rek dëgg-dëgg mooy lekk yombewut nii mu yombe woon. Ñu sàkk benn bis ci at mi boo xam ne ku ne xam ne ne jamono bu njëkk cere moo amoon ci li gënoon a valeur te moo war moo gën a gaaw a bari. Ñu daan ko togg di ci bégal seen ak njaboot. Daanañu wax sax naan ku ci suurut dootoo suur, daan ko naxee gone yi ngir bu ñëwee ñu doxe ci Pastef. Waaye li leen ñoroon dëgg-dëgg mooy yiñ ciy def ni ki tey mooy julli ñaar ràkk, fukk junni xulwa yooyu, ñeenti ràkka yooyu ak junni xulwa yooyu ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu ak subhaana rabbiyal almisaan jooju nga xam ne Sëriñ Tuubaa sax wayaan na ko. Lépp rek xam ne at mi jeex na, tàbbi nga ci meneen at te agsi nga ci bis bi nga xam ne njéggal war naa mën a am, lépp war naa mën a am, ñu daal cay doxe noonu. Kon loolu lañ bëggoon a def ubbee rek ci bis bi, ñu xam ne kon daje ci ñaan Yàlla moom mat na ko. Kon nag ñu jóg, ñu jublu ci li ñu tax a jóg, muy melokaanu murid saadix. Murid saadix naka la war a mel? Defe naa ne mooy tomb bi nga xam ne moom lañ bëggoon a def ab soññee te tàmbale ko suñu bopp. Ndax defe naa ne jataay bi moom waxtaane ko fi du jafe, ndax defe naa ne ku ne rek la boof ca xolam te fees ca dell mooy xanaa fas yéene wutayam rek ci nekk ab murit, xëy na bëgg naa àgg ca saadix. Tax nag ñu bëgg koo tënk ci ñetti tomb yoo xam ne dana waral ku ko déglu mu mën a leer sa bopp. Mooy njëkk ci li mënta ñàkk mooy leeral nit ñi lan mooy murit, lan mooy murit. Loolu mooy tàmbali bi. Ñaareel bi mooy ki nekkub murit yan jëfandikukaay moo mënta ñàkk ngir ñu mën koo tudde muritub Sëriñ Tuubaa. Bu doonee murit Sëriñ Tuubaa itam yan jëfandikukaay la war a mën a jaar ba àgg ci dayob murit saadix, ak yan pakk moo ko may, moo koy xaar ci yoon wi ngir tee ko caa mën a àgg. Kon li jiitu rek ñu xam ne baatub murit moom njëkkut ci Sëriñ Tuubaa. Baatub murit yàgg naa ñëw. Suñ demee ci baatub arab bi mooy ku namm dara rek. Waaw, alxuraan danga fa dégg yuriduna wajhullahi wa ulaika humul muflihun, mooy ñi nga xam ne dañuy seen bëgg-bëgg lépp lu ñuy def Yàlla rek a tax, texe ñel na leen. Waaye suñu borom dànko fa ñeneen ni leen yuriduna minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridul axira. Kon nit ki mën naa nekk muritub àdduna, murit boo xam ne àdduna rek lay wër, mën na ko nekk. Moo tax Wax ñeneen ne wa minkum man yuridul aaxira, am koo xam ne muritub àlaaxira la. Sëñ Tuubaa nag muritub àlaaxira bi lay wut. Moo tax mu wax ne moom muridullaahi, muridullaahi. Loolu liñ ci njëkk a jàng rek mooy yitte ju kawe Sëñ Tuubaa, yitte ju kawe. Xam nga li sës ci yitte ju mën a doon mooy àgg ca Yàlla. Moo tax li ci diggante bi lépp sëriñ bi xeeb na ko, muridullaahi rek la wax. Képp koo xam ne namm ngaa dem ca sa borom, Sëñ Tuubaa woo na la ci yoon wi mu nekk moom. Moo tax mu wax ci ngir mu gën a leer ci suñu bopp, mu ne muridullaahi daal buñ la ko waxee mooy lan? Mooy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu qasada. Sëñ Tuubaa ne muridullaahi mooy koo xam ne fu mu mën a jublu ak lu mu fa mën a def ak lu mu fa mën a wut, moo xam xarakaat lu ko suñu borom cëlal rek ba war koo def ci àdduna rek, benn jubluwaay la ci am, mooy ngërëmal Yàlla. Xayra rida rahmaani haysu qasada, du ca am beneen jublu bu dul ngërëmal Yàlla. Kon delluwaat nga ci muridullaahi. Mu mel ni lii bu ci yamoon rek ñu ne ko ngërëmal Yàlla. Moo tax mu ne wasful muridu tarkuhul iraada li wajhi man yafxalu ma araada. Mu ne melaw murid mooy ki bàyyi ak tànnam, topp tànnuk sëriñam te Yàlla rek tax. Nga baat boobu day ñëwaat jamono bu nekk. Moo tax ki ànd ak Sëñ Tuubaa te xam ne Sëñ Tuubaa moo gën a woom, ndax toog nga Sëñ Tuubaa bind fu bëree bëri nekk ànd ak man li ko ci mën a fekk ci ay teraanga, nga ne naa ànd ak Sëñ Tuubaa ngir loolu, sa yitte des na. Ki nga xam ne itam xam na ñi ànd ak Sëñ Tuubaa ci àdduna, Sëñ Tuubaa Yàlla jox ko àdduna ba ñépp man cee am, nga ne naa ànd ak Sëñ Tuubaa ngir kat àddina, sa yitte des na. Kon da ngay dugg ci muridu dunya. Sëñ Tuubaa murid bi mu bëgg mooy ki ne ko day yaay yaa ma doy, mat nga ma sëriñ te ànd ma ak yow te Yàlla rek tax, Yàlla rek tax. Nga xam ne ëjoo ci dara, Yàlla rek tax. Nga xam ne Yàlla rek tax jooju li koy firndeel mooy da ngay njëkk a jublu nag ci nekk ab jullit bu dëgër, bu dëgërug jullit, bu dëgërug jullit mooy lan? War ngaa wóolu sa bopp ci ngëm Yàlla, war ngaa wóolu sa bopp ci jaamu Yàlla, war ngaa wóolu sa bopp ci rafetal jaamu ga. Ndax gaay Yàlla yi daanañ def di tukki, liñ daan jublu ci tukki bi mooy wàcc ci dëkk boo xam ne xamuñ fa ku gëm Yàlla, ngir lan? Defal seen bopp examen ba xam ñoom dañoo gëm Yàlla rek wala dañoo fekk nit ñi gëm Yàlla ci environnement ñoo gëm Yàlla comme ñoom. Kon day dugg ca ña nga xamee ne dañ leen di laaj ne leen lu tax ngeen di jaamu Yàlla, ñu ne dañoo gis nit ñi def rek ñun ñuy def. Ba demee ca tasu sixaar da nga ko fekk. Kon murid wërta nekk foofu. Murid li ko booleeg Sëñ Tuubaa dafa war a am lu tax mu ànd ak Sëñ Tuubaa. Kon ca dëgg-dëgg daal murid bi moom Yàlla lay wut, ci Sëñ Tuubaa la gën a gaawe mu jox boppam ngir Sëñ Tuubaa wute ko ci moom. Mi ngi mel ne nga jóg di wuti marchandise, dem ci marché boo xam ne laajte nga ñuy la marchandise bi am na fi, waaye nag nee nañ la ngir nga am ci kat nii ak nii ak nii ngay def ngir am ci marchandise bi. Kon la lay tee am ci marchandise ma léegi ajootul ci ki koy jaay, mais ci yow lay aju léegi. Moo tax Sëñ Xaadim ñu ngi mi ngi koy junj léegi, Cheikh Ibrahima Fall ba muy jaayanteeg Sëñ Tuubaa daa caa jàngale bindu ba am solo boo xam ne di duggaat ci ngërëmal Yàlla. Cheikh Ibrahima Fall bi muy jóg di wut Yàlla jëm si wutoon ci defut directement ci Sëñ Tuubaa, waaye xam na ne ki muy wër moom xam na ko, te saa bu ko gisee dana xam ne kii la. Wax nañ ni 28 at ci la Cheikh Ibrahima Fall jógee ne mënta ñàkk ngërëmal Yàlla di wut sëriñ bu ko jox. Jataay yi nag da ngay gis 28 at moom ci suñ jamono to léegi ji mooy ki nga xam ne loo ko wax mu ne moom sën la, moom tollagul sax ci wut ba am di jot, moom loolu la jàpp. Sëriñ Tuubaa mi mu doon wute Yàlla soriwul foofa ndax 40 atam manqué na. Bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jaar fam jaar ngir bañ a guddal ba ak Sëriñ Tuubaa lam ko wax mooy dama topp tànku bi Yàlla bam sowee ci sa biir kër.
Suñ ne ma wut buntu bee la jaar génn day duma génn. Sëriñ Tuubaa ne ko dégg loolu, mu nekk ci biir kër gi nag commencé moom, nga xam ne rek moo Sëriñ Tuubaa tënkaguñ lu leer, waaye moom dèjà commencé na, moom ñëw na di wut li ko fi indi, ndax xam na ne am na fi. Kon murit bi kon ngir mu am li muy wut day dem fu mu am mu wut ko fa fu mu am, waaye bu fekkente ne fa nga koy wut amu fa, ngir nga am ko day jafe. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa di naan wa man taxallaqa bi waasin wasala fa man taxallaqa bi aksin fasal. Loo bëgg Sëriñ Tuubaa, loo ko gëm-gëm, boo ajoo ci ku aju ci Sëriñ Tuubaa, yow en réalité ajuwoo ci Sëriñ Tuubaa. Mi ngi mel ne nga am ilimaan ju mënta julli ak julleem bu yàq ko sa goog kenn waxaale woo. Waaye loolu li la cay dimbale mooy boo jugee rek bëgg koo jaar fi ko Sëriñ Tuubaa teg ngir sëriñ bi orienté la boppam day yomb. Moo tax mag ñi dégg nga ci ñu bëree bëree bëri dem na ci barab di fa tërbiya diir sàngam, jekki-jekki jóge fa, mbirum Sëriñ Tuubaa foofa la ko feeñoo, mu jóge fa daal di jàll. Nga xam ne ay jaaruwaay la ñu am. Kon Yàlla du yoon wu woo xam da nga naan jóge ni siw daal cay dem. Loolu dallan Yàlla ala llaahi bila taqarruri wa humri taqabbala, da nga ko ci déggee. Sëriñ Tuubaa lu mu jëfandikoo dallan Yàllaahu ala Muhammadin waxaadali Muhammadin samadi. Kon jugul rek ne coow daal di jëm ca Yàlla. Moom la Sëriñ Musaa Ka wax ne balaa ngaa dem ca Yàlla am kerkeraane. Moom dana jóg rek daan ne yonentu sallallahu alayhi wasallam dan lijjanti wut boroomam. Bi mu demee ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam déeyaaleeg moom ca Tuubaa njëkk muy dem ci géej gi. Xam nga bu fekkente ne dafa am looy wut dem ba fi am waxaale nag mënta ñàkk. Sëriñ Tuubaa bi mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam dann ndax moo gënal Yàlla, ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam recevoir ko, mu wax ko li mu bëgg. Yonentu bi daal di ko orienté ne ko li nga bëgg kat lii la, te nii ak nii ak nii moo ci tax a jot. Moom itam mu jaral ko. Moo tax loolu ngay junju naan xaw a dee mayewut dara ci yoon wi, dee wett moo ci maye. Moo tax Sëñ Bay Jaxate ne li dee di metti metti dëbul ak murit la yom mbay nga wax ab murit laa te doo ab murit. Gisal waaye ngi di dox ci murit ba dundam nga jeex mu réer ak murit. Gisal waaye ngi di dox ci murit ba am ay murit te moom du murit. Dégg nga wax ji? Kon da nga dégg nit da nga ko ñëw ne ko aslamtu nafsi, jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Man nga gis am Asan Mbàkke ne ko jibbal naa la sama bopp àdduna alaaxira, moom yitteem génnut baas bi, te yow sa biir te paase na baas bi, da nga koy romb. Sëñ bi mooy dem ba mu ne ko mu ne ko coqet indi, nga xam ne yéen bokkutoon course, da nga jekk-jekk seen ko sa kanam. Waaye nag lii tax loolu mën a am mooy kii ñëw bi muy ñëw dafa indaale objectif bu tax mu war a mën a jàll. Moo tax nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëw ci Yonent salaam, Yonent salaam daal di ko orienté waat, mu ne ko ci ñii laa bëgg a bokk. Gis nga yitte ji, ci ñii laa bëgg a bokk. Ñu ne la bokk ci faat na, ki la ko wax yëg ne dënneerlu nga muy lan, daa di wóor ne rek kon ah kon alhamdulilah daa dem. Kon mooy léeg-léeg ci ñu gàtt murid yu gàtt yi wax naan man moom leen leer na ma sama man Sëñ Tuubaa moom bëgg naa ko. Am ñoo xam seen yitte foofu la yem. Waaye léegi Sëñ Tuubaa boo ko bañee li loo koy bañee, xam nga nit gàtt yi te mënta tàgg ma ne moom Sëñ Tuubaa moom bëgg naa ko. Am na ñoo xam seen murid foofu la yem moom. Buñ la paasee le bëgg Sëñ Tuubaa moom dolliwuñ ca dara, toppuñ ko, lijjantiwuñ ko, jànguñ xasida, jànguñ Alxuraan, wutuñ ngërëmal Yàlla, topp moom daal bëgg gi daal ci lañ yem. Baax na nag, yaa ko tanee ki ko bëggul, waaye tuuti nga ko tanee tuuti. Ndax li tax nga tanee ko tuuti mooy Sëñ Tuubaa man bëgguma ko, loolu moo jar woote waxtaan ñu daje di lijjanti di ci wut solution. Waaye damaa bëgg Sëñ Tuubaa moom su la ko nit waxee man nga ko romb jàll, loo koy bañee rek nga war a tontu, boo ko waree bañ loo koy bañee, xam nga bañu, loolu mooy jafe-jafe bi. Looloo tax nag mu dënneer lu yontu saasam ne ko waaye day am na loo xam ne képp ku ma sa agsi fii nga agsi bëgg na ko, waaye buñ ko waxee la muy jar benn du ko jaral, wala bu ko essayé la ko ca fekk dana tax mu dellu ca gannaaw. Sëriñ bi xamal ko ne moom li nga xam ne moom sàkku muy bakkan bi, waaye jom jum ko mën a taawoo moom am na ko. Yonent bi garanteel ko ne ko bis ni ki tey def nañ la garaatu xutbu samaan. Xutbu samaan nit jaamu na Yàlla ba dundam gi jeex te amu ko. Waaye Sëriñ Tuubaa insisté rek ne ko loolu moom baax na, waaye lii ko gënal. Fu mujj Sahida li rabbi bi anni waahidu min ahli badrin xaafa xanni jaahidu. Yàlla seereel na ma ne bokk nga ci ñii nga xam ne ñooy ahlu badrin, te mujj na ko romb, mujj na ko romb. Kon danga ciy dégg kon liñ jub liñ doon leeral ne murit mooy ki jébbulu, mooy ki jébbulu. Bu fekkente ne ki jébbulu ci nit te Sëñ Tuubaa rek tax, Sëñ Tuubaa moom fay nattale nag, Sëñ Tuubaa moo koy orienté. Moo tax jébbulu doxob diir jàppandiwut nga rocc sa prise rofaat feneen, loolu yoon wi may na ko. Ndax du ca dëgg-dëgg léeg-léeg da nga gis koo xam ne dana am ab sëriñ te Sëñ Tuubaa tax mu lëñ bët lëñ bët yëg ne kii mu àndal kat yoon wi mu jaar ak wi Sëñ Tuubaa jaar bokkut. Boobaa lu fay xew? Dëpp dëpp moo fay xew. Ndax Sëriñ Abdul Xaadir wax nañ ne am na ko mës a ci ñëw ci moom ne ko Mbàkke dama bëgg a jébbalu ci yow. Mu ne ko amoon nga sëriñ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan moo waral lii? Mu ne ko damaa doyut. Sëriñ Abdul Xaadir ne ko bu lay neex. Kon lim ko jubloo wax mooy am na looy wëri yow, ñu ànd ca dem. Moo tax léeg-léeg nga gis kuy tagg Sëriñ Tuubaa ba bu koo taggee baat bu ëpp Abdullahi. Sëriñ Tuubaa bi mu nee bëreet Abdullahi la ñu wër, ñun bi ñu nee bëreet muridullahi lañuy war, lañu war a wër, ba am ci lu ñu wóor ne ay muridullahi lañ, ba am ci lu ñu wóor muy jaarowaay yi ko war a jaar yépp jaar nga ci ba nekk muridullahi. Waaw, ba mu wóor na léegi daal yow Yàlla nga bëgg, te ci Sëriñ Tuubaa mii nga koy wute. Sëriñ Tuubaa nag yim la wax ne ci nga koy amee, nga daan ne kat kon yooyu yi nag ci laay góorgóorlu ngir xam yooyu yan, yooyaay yan. Mooy loolu Sëriñ Bay Jaxate di wax naan murid lu dul ak bàyyiku te jàpp sëriñam waru ko. Loolu lim ci jublu wax mooy dama bëgg a ànd ak yow ak kaay ànd ak man bokkut. Dama bëgg a ànd ak yow koo ko wax dafa war a fekk nga xam fi mu jëm. Moo tax mag ñi ñu déggoon Sëriñ Tuubaa lañ. Am na ci ku waxoon ne defe naa Sëriñ Bay Faaloo la, moom fekku fi sëriñ bi, bokkul ci sëriñ bi yar. Dafa waxoon ne course boo fekkewut, course boo fekkewut mënoo caa jël première, waaye course bi ma fekkee moom bëgguma ca deuxième. Li muy junj foofu mooy yow murit nga, xemmeem nga mbirum sëriñ bi, ànd nga ak sëriñ bi, mag ñi sëriñ bi yaroon bëgg ngaa mel ni ñoom, waaye fekkoo fi Sëriñ Tuubaa. Kon lu fi sës, da ngay wuti pas-pas bañ amoon ak niñ doon wuti Sëriñ Tuubaa ngir am ko, nga wute ko noonee, faaw da nga koy am. Waaye nag bu fekkee ne sa yitte àggut foofu, da nga koo bëgg a kal ci ñi ma waxoon léegi rek, mooy ñi nga xam ne génnuñ bëgg ci moom ngir ñu àgg ci sëriñ bi bay am ci lu leen leer, day jafe. Te ci xaar bi boo ci demee da nga fa gis foo xam ne Sëriñ Tuubaa dañu wax ne nit murit wërta dengi dengi, dafa war a wërta taraddud, dafa war a am yu ko wóor. Am na koo xam ne tey ji li ko mën a tee, li ko tee mën a concentré wu ci, mënta concentré wu ci daayira bi, mënta concentré wu ci sëriñam, mënta concentré wu ci xarit yi, moom xamut ca dëgg-dëgg. Boo nekkoon murit nga, waaw la lay wax. Kuy sëriñ mu ne la diw, looy wut, looy wut, foofu la wax jeex, looy wut, mais la man daal Sëriñ Tuubaa rek, man daal Sëriñ Tuubaa rek. Sëriñ Tuubaa andi wutoon noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa andi wutoon noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu demee ba xam ne yonentu bii mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu liggéey ko ba làq ngërëm it, ah dane ko nag man damay daal di nag topp ca yoon wang ma teg. Yoon wu ko suñ yonentu teg mooy bi ko suñ borom nangulee Abdullahi. Nga xam Sëriñ Tuubaa bu bind Abdullahi lay wax, Abdullahi ba pare doog caataak wa xadim rasulihi. Murit kon lu mu war a wax muridullahi ba pare lay teg. Moom foofu la loolu lay tolloo rek Sëriñ Tuubaa danaan muridullahi ba pare ba mu wóor ko, mu soog a ne nag daan ne ah murid saadix laay wuti nag, ñu doog laa orienté nga soog a jàdd ngir jëm ci loola. Mbokk yi, murid saadix ci murid la bokk, waaye nag daraja la ci. Yoon wooy jaar ngir dem ca ngir am ko mooy ndigal. Ndigal da nga dégg ñuy faral di wax naan ndigal caabi la, bu gàttee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Suñ nee ndigal nag, rawatina murit, ndigal yi moom fi nga ko fekk te da ngay faatu bàyyi ko fi.
Sëñ Tuubaa def na ko ba noppi. Defe naa ne murit bu farlu suñ ko digalee lu dul ndigal Sëñ Tuubaa moom war na koo mën a xam. Moo tax mag dañ naa wax naan bokkal ak jëwriñ ci tool bi, waaye bu mu la teree xam fi tool bi yem. Ànd leen ngeen dem bàyyi sas wa, waaye kii mooy seen jiit. Bokkuta nag toppal ci moom fu mu dem nga dem fa. Boo àndeek nit ci tool bi nag te xam fi tool bi yem, saa bu ko wàccee da ngay xam ne kii nag wàcc na tool, da ngay taxaw xaar ko. Boo mënta dëppi da ngay taxaw xaar ko ba mu dellusi. Moo tax ñu naan bérëngu boo xamee fi lal bi yem wàññiw dara. Waaye am na ñoo xam ne moom seen xel dal na dal koo xam ne soo leen newoon jàkk ne leen doob murit, maanaam àdduna tukki na. Maanaam li gën a garaaw li mu jàpp la ko wax nga ko. Te ay la yewin ci doxal nit ci doxalinam rek mën ko wax ne ah wax dëgg day yow de yaa ne ab murit nga, waaye bu dee bi Sëriñ Tuubaa wax ak yow bokkul moom. Loolu leer na. Mooy murit boo xam ne àdduna lay wut ba guddi mu tëdd, àdduna lay wut ba guddi mu tëdd, amul beneen yitte. Li na wut àdduna nag li ci gën a yomb te neex a xam mooy wut lu ëpp dund. Fi ne boo doon xool suñ jëloon mag ñi jël ñu da lay jaaxal, ndax mag ñi ñoom am na ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa sanc loo na leen dëkk, ne leen joxu leen lu ab yóbbal, alxuraan la leen jox ak kafe, alxuraan ak kafe. Daal di ne leen bu ngeen xëyee dem leen ci tool yi, su ngeen wàccee jàng 20 isib alxuraan, 20 isib alxuraan boo wër ku ko nangoo jàng fii, ñi ko mokkal sax am na ñoo xam ne naafila fa guddi ba guddi gi jeex moo leen gën a toog benn jara jàng 20 alxuraan, duñ ko def. Te nag ci ndigal yooyu Sëriñ Tuubaa moo wax ne kullu muridin bi yaluusu fal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xadru sim. Képp ko aju ci man Sëriñ Tuubaa na ngay jàng alxuraan. Xam nga bayit woowu boo ko doon wër feneen murid yi koy moo ko mën naa bañ a bari, waaye murid yépp mokkal kullu muridin bi yaluusu yasadu fa innahu minal asaabu bahadu, ñépp ko mokkal. Lu tax Sëriñ Tuubaa nee nag bépp murid bu aju ci man bu tàbbee bàmmeel lay noppee gis lu ko naqari. Waaye nag ñaari kullu yooyu Sëriñ Tuubaa bind ñaar yépp, te kullu gu njëkk gi mooy wali gi ci des, ndax aju gi day tax da ngay nekk ci ndigal yi pare doo ko aju. Waaye tey jii la ko mag ma laajoon ne ko man kat damaa gis sa mbind yu bari bari aju ngay wax, yu neex yi Sëriñ Tuubaa bind yépp fi ne bindu ci murid aju la wax, sama taalibe bindu ko ci aju rek lay wax, rajaaw yooyu rek, rajaaw rek yooyu noonu aju rek lay wax. Mu ne ko dama laa bëgg a leeral baatu aju ak taalibe ñaatam ñaar moo leen wutale. Daan ne ko nekk fi ay saxaar ak nekk ci ak saxaar. Daan ne ko boo demoon ba ca gaar ba nga toog yaa ngi fi ay saxaar, waaye nekkoo ci ak saxaar. Lii tax a nekk ci ak saxaar nag mooy dagg bi toog ci saxaar gi fu mu dem yóbbaale, loolu mooy aju. Te aju balaa mën a am nag topp ndigal da koy jiitu, da ngay topp ndigal Sëriñ Tuubaa yi. Moo tax Sëriñ Saaliw doon ñu dimbulee ne nekk ci tere day tee jëfek topp, nekk ci tere day tee jëfek topp. Daan ne da ngay bàyyi tere yi lépp, tere yi da ngay bàyyi lépp, topp gi nag nga def sa kem kàttan. Kem kàttan moom ku nekk ak sa kem kàttan. Moo tax Sëriñ Tuubaa daan wax naan bu leen ma sikk sikk leen lawbe bi, ku ne tax bi nga may indil duyal naa la ko ba mu fees, waaye tax yi ñoo tolloo mooy këll yi. Moo tax mag ñi bokkuñ, da ngay jël ku ne ak ni ko Sëriñ Tuubaa bàddil ba suñ joon yàlla tey jii noonu la demee nag. Am na koo xam ne maa ngi koy wax démb rek, boo doon mën na jàng Mafaatihul Bisri ay yoon, jàng Jaalibatu Maraaxib ay yoon, mën na jàng Nooru Daara ni ay yoon, Muxaddamatul Xidma sax gis naa ñu ko ci boole nga asmaa ahlu badrin, maanaam nu mu gën a tànge daal gis naa ñu koy defee. Waaye nag isibub alxuraan isib xalaatuñ ko, boolewuñ ko ci moom. Te fi ne Sëriñ Tuubaa fi ne digal lim digle jàng xasida, digal lim digal jàng xasida, maanaam bañ a jàng xasida lu naqaree wax, bañ a jàng xasida moo gën a woyof bañ a jàng alxuraan. Moo tax li ñu war a wax dañu ko waxut en réalité, dañu ko waxut daal. Bañ a jàng xasida moo gën a woyof bañ a jàng alxuraan. Te jàng alxuraan nag Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan dane boo ko mokkalee digal na la ngay jàng ñetti si alxuraan, soo ko mokkalut nga def loo man, loo man nag yomb na di. Moo tax mu wax ca ne wa ayatun wahidatun tudubbirat fiha tafoo xanmatan minhu xalat.
Benn aayab alxuraan bu nit jàng ci ragal yàlla ak seetantal moo fawxa kaamil bu ñu jàng ba mu jeex tàkk ñu xatma ko. Léegi boo jëloon ci mbind yu dijj yi ab kaamil teg sa néeg, boo xëyee jàng benn aaya alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, boo xëyee teg ci allaziina yu'minuuna bil ghayb, yàgg yàgg day yàgg de. Lan moo tax mënta ne? Day ndigal, ndigal li rek moo tax mënta ne. Seytaan nag moom xëccoo wut ak ñun lu dul ndigal, ndigal rek lay bañ. Moo tax dafa am ku mas a toog ci kanamu Seeraam Fall daal di a'uuzu billahi mina seytaan rajim. Mu ne ko ana loo jublu? Mu ne ko yàlla musuma seytaane. Mu ne ko da ngay dem fa gental. Daane ko seytaan ndigal la gental, boo fa sañcee du ngeen mas a daje. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne laa tafaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xaboli saani. Bul def dara te tegoo ko ci ndigal, ndax teg gi ci ndigal mooy sartu ñu nangul la li ngay jëf, ñu nangul la li ngay jëf. Moo tax murid yi ni leen Sëñ Tuubaa daan yare, am na ku ñëwoon ci njaareem fekk fa ku toog di jàng alxuraanu karim, mu mel ne ci mu ka ca des moom bokk ci murid yëg-yëg yi, ñëw fekk ko mu toog, mu ne ko looy def jàng alxuraan? Fii jàng alxuraan mayu fi dara de. Loolu ñu ko wax nag xaw koo traumatisé tuuti moom itam, ndax da doon jàng alxuraan, kee ñëw ne ko fii jàng alxuraan mayu fi dara, ndax kee moom ma ngay liggéey. Mu ñëw ci Sëñ Tuubaa daan ne ko man kat damaa am ak jaaxle, diw de dane ma damaa fekk may jàng alxuraan, mu ne ma jàng alxuraan mayu fi dara. Sëñ Tuubaa ne ko jàng alxuraan mayu fi dara, liggéey mayu fi dara, ndigal moo fi may dara. Ku nekk ak sa ndigal. Moo tax am nañu Sëñ Tuubaa yéege ci taxan, ñi root, ñi jàngale alxuraan, ay benn bennaan ngay gis Sëñ Tuubaa bind xasida jox la ko muy sa ndigal, te bu la ko joxee muy sa ndigal taxut mu doon ndigalal keneen. Am ñoo xam ne sëñ bi da leen a bàyyi ci kër gi, joxu leen benn ndigal, waaye saa bu nee diw ñu ne ko Mbàkke mooy seen ndigal. Te ñooñu boo leen dajalee kenn bokku ci ak sa morom ndigal, te ñoom ñëpp am ngërëmal yàlla. Kon da nga ciy dégge kon li dox suñ diggante ak murid saadix kon ndigal la. Am na ku ko laajoon ne ko ñun lan moo dox suñ digganteeg, lan moo ñu tee mën a nekk ay waliyu? Sëriñ bi daal di koy tontu ko ci lool, bàyyi ba ay fan mu woo ko, duyloo ko sat la ndox, mu duy ko ba pare. Sëñ bi ne ko loo ci fas? Mu xool ko ne ko dara. Mu ne ko lii rek moo leen wutale, ñoom lu ñuy def am na lu tax, lu ñuy def am na lu tax. Moo tax mag ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu daan ñëw ci sëriñ bi dañ naan bu ma ko fekkee muy def nangam ma jébbalu ci moom. Soo naree am ngërëmal yàlla bala nga fa agsi, suñ boroom ilham sëriñ bi muy def loolu, boo ñëwee loola nga fay fekk. Mag ñu bari loolu moo leen jokkaleeg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon ci aspect yi ñuy jaar ngir nekk murid saadix, kon jàng daf cay bokk. Sëriñ Tuubaa bind na juróom-ñeenti téere yoo xam ne ku ko jàng kenn ëppatu la xam-xam. Waaye tasawudu sixaar bi nga xam ne lim ëppeem Faatihul Bichri bariwul, murid yi nanguñ koo jàng, murid yi nanguñ koo jàng. Te Sëriñ Tuubaa ba mu cay jàngale ca njëlbeen nga boo fa demee rek, yaa ayyuha sibyaan laa tastaqiloo xanil xudaa wa bil huloomi staqiloo fastaqiloo bil hifsi wa tilaa wajtani boo ma jaay ci saqaawa. Waaye mën nga toog ñu di la tagge benn anam bi nga xam tey jii bu ñoon sunna xasida bi kay commencé na, nga wut sa mbub mu baax, wut sa der gu baax, dem ca waañ wa di xitma. Xam nga xitmam ñaq, xitmam ñaq dafa compatible ak dundinu doomu aadama, dañoo niroo. Moo tax moo gën a jubu ñu bari, moo gën a jubu ñu bari. Waaye xitmam ñaq nag, xitmam ndigal moo ko fawxa, xitmam ndigal moo ko fawxa. Moo tax tuubaa li habdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Am ñoo xam ne dañ ne lahumoo jooju junj bi Sëriñ Tuubaa saxaabatul kiraam yi la ci jublu. Moo taxoon mu ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Boo demee ca Nahdul Xadaa ay dafa ne ñoom saxaaba yi nag ñoom ñooñu nga xam ne ñooy seen bàyyi ci diine, waqasafoo du junnatal afaaxi bil xilmi wal xamali wal wifaaxi. Daan ne ñoom wuññi woon nañ gox ya, gox buñ dem fekk mu lëndëm, wuññi nañ ko ci lan? Xam-xam, jëfe xam-xam ak bennoo. Xam-xam, jëfe xam-xam, bennoo. Kon ba tey day dikkaat ci ndigal. Kon yooyu mooy yi nga xam ne yow moom ngay jël ne ah man kat Yëngu bi mu gàtt mu gudd ci leen nag laa koy teg muy ndigalul Sëriñ Tuubaa. Waaye bu dul ndigal moom sama yoon nekku ci, du ma def dara. Moo tax ñàkk jafe ndigal gi ak désordre gi ak ñàkk organisation gi ak ñàkk xam ne Sëriñ Tuubaa woote jur na nag suñ jonni Yàlla tey jii ñi yóbbuwaate ci Yàlla kenn daa xam nu toll. Boo coxa xam ci yoon la ñuy bokk. Yoo mu internet bi boo ko doon xool da ngay toog ba mu yàgg ñu ne la diw léegi day yóbboo ci Yàlla, ñu ne nu mu la yóbboo ci Yàlla, ñu ne boo demee dalay jox wér, te moom mi lay wax day yóbboo ci Yàlla bu ngeen wéetee nga xam ne moom demul fenn. Xam nga yooyu ay problème la. Li ko waral mooy dañoo ne ci tool bi te xamuñ fu tool bi yem. Dañoo war a xam fi tool bi yem nag. Moo tax ñu waxoon ne waykat ba waxoon ne kuut këram beru fa sos ay mbiram yëmu ca, yor am xel ak yor wërsëg ak xel mu rëy nag tàmbalee woote. Daane ñii ñett koy wuy ji mooy ndaw lu amul kilifa ak mag mu te ay bokkam ak ñii wër di moslooti. Mu ne ñii ñett koy wuy ji mooy ndaw lu amul kilifa ak mag mu te ay bokkam ak ñii wër di moslooti. Seetlu li ma la wax léegi, baraana communication dox, nit a fa jaar yor ab caméraam dëpp ko di ko waxal loo xam ne ca normal bu fekkente ne loolu wér na moom waru koo fekk. Waaw, ndax biñ nee baatin comme liñ xam ni i diw de wàlli yu la, di de borom baatin la, di de moom lu mu la wax mu am. Sëriñ Tuubaa moom ba muy bind lu mu leen waxoon, karaamatul wali yi an laa yaxsiya, wax ji daal jeex. Moom nee na karaamay wali may bañ a mooy Yàlla. Léegi kon wax mu am ak yooyu noonu, yooyu bokkut ak yooyu dara. Sëriñ Tuubaa moom fee la génn moom karaamatul an laa yaxsiya. Moo tax biñ koy wutal ay kiimtaan moom dafa wax ne karaamati xattu yeddi yi. Te Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Tuubaa nga di ko xool nii rek, Sëriñ Tuubaa nga di ko xool nii rek moom kiimaan la, nga di ko xool nii rek deful lu def moom deful lu mën a nekk. Xam nga loo xam da nga naan lii mën naa nekk, Sëriñ Tuubaa deful. Boo jëloon xasida yi da nga naan mënta nekk, loolu moom c'est sûr mënta nekk, am na lu ci rax, loolu moom leer na suñu bopp. Bu ñu neexoon ñu jël loolu teg ko ne karaama la. Sëriñ Tuubaa mu toog ñu ne weer wi feeñ na, ba weer wi dellu si mosoo fi lu dugg ci cin, loo fi doon mos xobi garab. Moo tax mu ne yaa xayra day fin ak yaasal bu saa diggante ñaari yaa yooyu man Sëriñ Tuubaa lépp ma fi lu cin togg. Nooy doge sa koor, bu dog jotee nga rocc aw xob yéey ko, ndox mi dugg sa gimiñ, koor ga dog, nga continuer sa liggéey. Kon loolu boo ko doon wut karaama nga ne loolu karaama la. Nga jël Sëriñ Tuubaa yi itam julli jot mu ne ci biir gaal gi wàcc toog ci julli gi jigéen gi julli, ba tey loolu mën nga ne karaama la. Sëriñ Tuubaa mu Seex Ibrahima Fall topp Sëriñ Tuubaa mu Sëriñ Masamba Sëriñ Mbàkke bu su topp, ñaar ñu bokkut nga ne karaama la. Sëñ ba ca Ndar Sëñ Mor Kayre nga ne karaama la. Yooyu yëpp boo ko dajee nag Sëriñ Tuubaa neen loolu lépp nag moom bu leen neexee jàppe ko, man li ma jàppe sama karaama mooy karaamati xattu yedi, mooy sama mbindum loxo. Foofu la ñuy daaneele mooy kon yow murit bi mënoo am Sëriñ Tuubaa, mënoo nekk murit saadix ci lu ne da ngaa mën a tënk sa bopp ci ndigal, nga xam ne mënatoo mooy ndigal, foofu lay nekk. Kon nag xasida yooyu tax ngeen woote bis bii bokk ci médicament yi nga xam ne nag Sëriñ Tuubaa da koo lewetal ba mu lewet mu jox la ne la ginnaaw bu say farata jàllee, dégg nga, ginnaaw bu say farata jàllee médicament yii mooy yi nga xam ne wér gi nga soxla sa bopp moom moo la koy jox, moo lay may kàttanu biir. Xam nga murit kàttan rek du koo xeexal man ko, kàttan du yëkkali lu diis, kàttan du yooyu. Ndax am na ko am kàttan lool mënta jóg julli fajar, am ko gëmul kàttan mënta jóg julli fajar. Am na ko am kàttan lool boo ko indi woon ci baas bi mënu la fee defal 10 minute, parce que ruuxam yaramam mën na ko ba mënta dégg baatub Yàlla buy dal ci boppam, day mel ne ay xeer yoo koy sànni, buy dem sax du ko tey, day jekk-jekk daal di efaat daal dem. Kon kooku attanut ko, kon kooku amul kàttan, ndax yow mënoo dégg ku jàkkaarloo yow di wax. Lii waral nag gisu doo gis sa bopp ci yooyu mooy la Sëriñ Saaliw waxoon, mooy dangaa taañaañal, dangaa dema dem ba sori ci mbooy gi. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne yoon wee fi nekk ak ñall wi, ñu ëpp ci nit ñi ci ñall wi lañ jaar. Daane ñall wi nag ku ci jaar doo daje kenn, doo far dara, loo waddal kenn du ko far, te fii fan dara ngay mujj. Moo tax damay faral di wax ne léeg-léeg nga gis murit boo xam ne su ngeen di wax da ngay yëg ne bëgg na lu baax, am na fu mu bëgg a dem, waaye xamut yoon yi fu mu ko jaar. Moo tax nag bokk na ci yooyu góorgóorlu ci xasida yi. Yéen a ngi wax xasida Nuur Daara gi léegi nii.
Sëñ Tuubaa boo demee ci salawaat nii rek daf caa waxee noo xam ne xëy ne mu xam ko, jàng alxuraan kem kàttanam, wut ak xasida koo xam ne moom lay jàng, bu lam am ca jot bëree nag bum ko baamu, nay jël xasida gum jàng teg ca ka ca des. Waaye bu ko def di ko ñenn ñi defe rek, ñu ne diw dey xasida sangam lay jàng rek nga yenu goo ko yow. Nga xam ne lu la sa jot may mën ngaa jël xasida ko jàng ko ay yoon. Mën ngaa xëy ci bis bi lu la sa jot may nga jàngi jàngale jàngal lim bi lu mu gën a bëri. Sëñ bi noonu la daan digle, waaye musul nangu kuy baamu xasida. Jaalibatu Maraaxib bi am na ku ma sa toog kanam Sëñ Abdul Xaadir di am ku muy dee naan ko sëñ bi laa bëgg mu jox ma turu yàlla. Sëriñ bi dégg ko ne anam lu mu wax, mu ne ko moom la neen turu yàlla lay laaj. Sëñ Tuubaa jël Seex Abdul Xaadir jël Jaalibatu Maraaxib jox ko, daan ne ko jëmmu jaa ngi noonu, dee ko jàng te di ko néewal, dee ko jàng te di ko néewal. Ngay gis fii xale bu xonq coy boo xam ne amugul bàkkaar, gàddu Jaalibatu Maraaxib di ko jàng. Loolu ay tolluwaay la sax moom, boo amul kilifa nag la lay lor. Ndax man mi toog Jaalibatu Maraaxib daanaa ko jàng juróom-ñaar suba juróom-ñaar ngoon, te boobu damay jàngale alxuraan, te boobu bi ma demee ba ca kanam laa xam ne mënoon naa ñàkk. Waaye nag amoon ko ko lay digal ngay def, di la tere ngay bàyyi. Loolu nag moo ñuy yóbbu ba ci yeneen xasida yépp ñu noonu lañ koy dundee. Kon li ñu war a góorgóor rek mooy nekk murit boo xam ne da ngay nekk ci digg bi, nekk muridu saadiqu nabil, murit boo xam ne da ngay dëggal ba pare yeewu yeewu yeewu. Sëñ Tuubaa daana testament ci loolu. Waxoon na sëñ ba Touré ne ko, mu ne ko ana luy murit saadix? Sëñ Tuubaa moom kum daan tontu rek du la tontu ci li nga laaj, dalay defloo ay jëf. Ne ko man Lamin Touré bu ma ne la woon bàyyil jaamu yàlla nag, mu ne ko te di ja moom mu tontu ko ne ba pare di jaamu yàlla, mu ne ko waaw, mu ne kon may jaamu yàlla. Mu toogaat ba mu yàgg ne ko bu ma ne la woon bàyyil jaamu yàlla, mu ne ko ba pare di jaamu yàlla, mu ne ko déedéet, mu ne ko man may jaamu yàlla, mu ne ko haaz, mu ne ko huwa muridun saadix. Kon li mu ko jubloo junj foofu rek mooy yow yaa ngi ci leer, xam nga li nga bëgg dëgg dëgg dëgg. Waaye léegi nag suñu jafe-jafe lu bëree bëri bëri mooy mën nañoo bëgg mbir mi, bëgg nga xam day leer suñu bopp, waaye nag amuñ njëg gi muy jar. Moo tax Cheikh Saliou daan wax daan ku dugg tibbale woon Seeraay Fall ak mag ñu baax ñu mel ne ñoom, ku dugga demut réerut, ku def lañ defoon ñu tibbal la ci. Kon yow mi jóg ngir war def loolu nag, dangaa war a fexe ba gàdduloo àttan, ba pare doxe noo man, ba pare bañ a dëpp, ba pare bañ a dëpp. Tey jii mën nga gis jëmm joo xam ne mën na lam ba daj xam ne lii lu baax la, waaye lay tem man caa concentré wu yoon waaye yàgg yoon yi duñ ko sànjaaf. Xam nga juddu fi amagoo 40 at, 50 at, am fi màgg fi, am fi alal, sa place dox, nga am fi ngërëmul yàlla, nekk mu di saarix, siiw fi, loolu mënu nekk, loolu mënu xëju fi sax moom. Moom kay da nga ciy ne xam ne yaa ngi ci. Léegi nag ngir nga àgg nag moom ajuwul ci yow, yow tànk bu aayee jóg. Sëñ Tuubaa noonu lañu koy toppe, tànk bu aayee jóg. Moo tax Seex Ibrahima Fall waxoon ne Sëñ Tuubaa du yoon ab dëkk la, ndax bu deew yoon fu mu jëm daan ne man Ibrahima Fall maay yoon wi, yoon laa waa xam ne yaa naa yàng set naa wecci leer naa naññ, ku àggut da ngaa doxut. Daan ne ab dox nag xamul tànk bu ndaw ak bu mag, ab dox la xam, kuy dox ci taxawa yàgg-yàgg da nga àgg. Kon li ñuy tee àgg nekkul ci sëriñ bi, ci ñun la. Buñ ko xasee ne jàkk bañ a xef te bañ koo njar, njar mi nag moom fi mu ne moom alhamdulillahi rabbil alamin, fu ne nga gis di wut di ca dolli rek. Fan yi guddi yi nga nekk da nga gis koo xam ne màggal Tuubaa jub na, da ngay gis koo xam ne ci caaxaan yu leer la nekk, kenn du ko sañ a wax nag, ndax boo ko waxee ñu ne nangam damaa rakka màggal ga jub see dañuy rakkaaju, rakkaaj goo xam ci mooy yàlla tege. Loolu mooy loolu du rakkaaj, lu ak réer la. Lu ne ngay dégg, lu ne ci période bi fii ak màggal, boo dee xool réseaux sociaux lu ne da nga ko dégg, lu ne nga xam da ngay dem ba fàtte ne Sëñ Tuubaa mi ñuy wax menn me wala day ñaar yu bokkut. Loolu nag li ko indi mooy ñàkk a tege ci ndigal, ñàkk am ku la digal, ba pare nekk ci réer te yëgoo ne da ngaa réer.
Loolu nag mooy réer gi nga xam ne mooy gi gën a dansé. Kon nag ngir ñu dégg sëriñ bi, faaw ñu fexe ba dimbulee ko ba bañ a bokk ci ñu waxoon ne saddul muridina ni taxallumi. Daan ne bokk na ci catam moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ne moo reconnaître loolu, catam ñàkk a jàng lenn ci murid yi. Nee na catam la. Li ko indi wax naa ko léegi. Tey jii 3 weer nga jàng tasawut sixaar, bu jeexee 2 weer nga jàng tasawut subaa. Jawharu Nafis boo naqareem xel mën nga koo jàng ci 4 weer. Maxaalikul Niraan, yooyu yëpp, Masaalikul Jinaan. Comprendre nag am Asan Mbàkke bu taxawee fële yor ay waxi boppam dina xaate, yow boo ne ko jàq xam ne ki da lay nax, lii ak li wax Sëriñ Tuubaa bokkut, nga nekk fu leer. Waaye boo ko deful nag, li ngay man mooy maanaam ku ñàng rek nga teg ko nituk Yàlla. Te fi ne Yàlla ñàngut fi mu ne, li cool yu bëri bëri noonu noonu foofu la ñu bëgg a dox. Ndax day gis koo xam ne ngir mu yëg ne, ngir mu wax wan nit ñi ne ah moom sës na ci Yàlla, day fexe ba wuuteeg yow ci dara. Maanaam benn muy sol yére yu tilim, wala muy def yenn nat yi nga xam ne day génn ci nit nitoo di ko, bu ko defee yow nga am loo ko mën a teg. Loolu nag ci réer gu leer naa ñi la tege, ndax Sëriñ Tuubaa yëriwutoon noonu, melutoon noonu. Xam nañ nag kuy wut Yàlla dem ba ci digg nga def li ñuy wax fanaaw. Loolu boo amee kilifa sax doo ca yàgg, ndax cin luy baax la rek, ndax cin bu nekkee ci taal di baax yàgg-yàgg dana sedd, ci wañax la jëm, day jekk-jekk ne teg te boobu lay gën a tàng. Waaw, booy wut Yàlla da nga toll diggante boo xam ne ku newut ci li ngay nekk da nga naan kii day taxawaalu, kii ab caaxa wax caaxaan ka doo mën a ànd ak kenn. Waaye boo amee kilifa da ngay dem ba mu yàgg nga gis ne ndeke man maa doyee di ñëpp ñu ngi ci yoon yi, man maa nekku ci yoon, te booba nga gën a àgg. La ko waral mooy da ngaa dem ba mucc xam ndeke doomu aadama ban wàccuwaay la am. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne man mënumaa xeeb doomu aadama, ndax bu ma gisee temps bi Yàlla am ba def ba bind ko moom lay xalaat, Yàlla lay xool ci moom, moo tax mënuma koo xeeb. Kon foofu fi la ñuy nekk. Boo ko defee ñi ne ci daayira yi itam yëg ne ñi newut ci daayira yi ñooy seeni mbokk, ñu fexe ba nekk ci. Yéen ñi nga xam ne jub ngeen, jub ngeen, dem nga ba xam ne yow jub nga, kenn mënatu laa nax,